Daara ji bi ma ciy dikk sax, man ñu bari dañ ma wax naa ma yaa sëy daa jàngale, ustaas yi ma daa àndal, waaye dama leen man du ma jàngale, ndax booba maa ngi yor njaboot, njaboot gi wër ma. Bu ma dikkee ci kaamil ñu dem ci wenn kii cérémonie wala dina ñu naa ma léegi dangay jàngale. Ma ustaas jiite mooy sama sëriñ, moo ma jàngal. Man ak taawam na koy jiite ñoo maase. Yàlla def bis ba ma ubbee fee daara, dañ maa abaloon. Bañ ma abalee kër googu, borom kër googu Yàlla weddi ma nekk ci booba maa ngi sama kër papa nag, sama njaboot. Ma nekk fay nam na ñoom ba jóge ci daara ju ba ma jógee ci kër ga ne kee 5 at def naa ko këram. Yàlla def li gën, Yàlla def li gën, may nekk ci nam na meeg moom bikk ba ñu génne ma foofu, ma ñëw dikk di wut fu ma luye. Far Yàlla ñu abal ma fii ma nekk tey jii. Ki ma fa abal imaam Yuusuf Ka lañ koy wax, mu nga dëkk Fass Mbao. Benn jigéen ni ma kër gi ma dëkkoon de, ima sa mbokkum jàngale ko moo ko yor. Bi mu ko waxee Yàlla bu mu defee bu mu waxee lool nekk da boobu imaam Yuusuf moom ak sama borom kër ñoo bokkoon nekk jamaatu Ibaadu Rahmaan. Doomu bàjjenam bi yore kër gi mook sama rakk ñoo jàngandoo ba am bac, ba Yàlla def sama rakk sax tuddee na jabaram doom. Keroog ba mu ko yëgee ci timis gi la daw ñëw ni borom kër gi booba bàyyi ndongo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ko bàyyi ndongo kii jàngale fii ci ngelaw li fii amul fu mu def xale mi ñu génne ko, sama jigéen la de, damaa bëgg nga génne ngooñ mi nga def ci bâtiment bi nga jox ko ko mu yëpp ci xale yi pour tànk yi. Bàyyi ndongo daal di génne balaa ba set ma ñëw dugg fii, ma dugg fi Yàlla di def may dem ak ma dem di dem di dem ba def lu mat ay 3 at. Ma jekki-jekki sama borom kër feebar dem Dakar. Bi mu demee Dakar boobu nag sama papa ngi dund. Bi mu demee Dakar di faju ji, par Yàlla mu jaar ci benn empreinte mu ne ministre bi mu doon jàngal, ndax moom ministre la woon. Mun sama élève bi nekkoon fii de xaaral dinaa ko seet. Ba mu ko seetee kooku ni ko man de fan yee ñëw naa kees. Mu ne ko fan ci kees? Mu ne ko Daar Sàngo. Mu ne ko fa ñëw Daar Sàngo? Mu ne ko am na jigéen buy jàngale ci kër googu ma ñëwoon, dañ ma koy jaayloo, dugal naa ko sax ci net bi. Sama borom kër ni ko kër googu jigéen di jàngale? Mu ni ko ñëw naa fa koy ba natt ko. Ñu ko waxee nag léegi sama borom kër ci boppam daal ni ko nag léegi kooku de sama soxna la. Bi mu jógee Dakar nag faju ji ba ñëw, mu ñëw ni ma yow de fii nga nekk léegi ñu jaay ko de. Ma ne ko man waxoon naa Yuusuf buy jaay kër gi na ma ko wax, te ma ko wax rek. Mu daan ni xaaral ma woo ko téléphone. Mu woo ko téléphone, mu ko woo, mu ko imaam axi yaa axi da ngay jaay sa kër gi? Mu ne ko dama koy jaay. Mu ne ko waaw tax mënoo ma ko wax, ndax waxoon naa la soxna si nee na boo koy jaay nga wax ko. Waaye fi ne di fekk booba nag ma ne woon xale yi man leen dem la ma am dama koy denc, may jël di dajale ba dénk ko Jóob benn kenn kër bu nekk fee. Ma ne ko dencal ma xaalis, ma denc ko muy 600 000. 600 000 yooyu laa jël jox Jóob. Ba ma ko joxee ma laaj ko kër gi, mu ne ma 2 millions laa koy jaay ci jamono jooju. Ma ne ko 2 millions, ah oustaz wax ko mu wàññi ko. Mu ne ma man daal loolu laa koy jaay. Ma ne ko ah loolu nga jaayee kër gi? Mu ne ma ne ko ah oustaz bàyyi ko, ndax abal nañ ko lu man 3 at ñu ngi fi toog, kooku sax jëlu ngay waxaale moom jëkk, Yàlla am na ko, Yàlla am na ko, lu ñu wekk Yàlla suñu borom bi Yàlla dina ko sottal. Mu ne ko léegi soxna si nee na denc na 600 000, léegi dina la ko jox, su faraatee yeneen i weer bu dajalee di la ko jox. Mu ne ko ah na def noonu, damaa soxla ma nit xaalis. Mu envoyé ko xaalis boobu mu def. Yàlla def mu di ma muñal, ma di ko fay di ko fay ba si 2 millions yi mat. Booba nag maa ngi sama kër papa, ndax damaa na solo pour tagar ko. Ah lépp nag moom jaam bi dogal rek la man, waaye Yàlla pexem. May dem di dem ba samay papa génn àdduna. Mu génnee àdduna nag ma xool kër ga ni mu mel ak situation kër ba na mu demee. Man leen da ngeen may ma génn sama njaboot, ndax nii may gis nii ci kër gi damaa bëgg a génn. Ba ma génnee Yàlla def ma luye instant dëkk naa fa 6 at di ko luye. 6 at yooyu ma nekk ba keroog bu borom jëlee kër gi, ma jógee te instant ma dikk ci tëli bi fii ci kaw. Bi ma ñëwee ci tëli bi ma def fa 6 weer, ñu indil ma facture courant 75 000 te mosuma ko fay. Ma ne ko ah 75 000 ma mosuma ko fay de, damaa bëgg nga seet courant bi. Ñu indiwaat beneen courant, beneen facture, beneen bi ci topp ñu xool ak li mu kiyee mu def 100 000 francs. Ñu naan fu kii couvre bi xew dañuy maye. Ma ne ah man de kenn mayu ma, ndax fa 100 000 francs mosuma koo lakk. Ci lañ jàppante maag waa ji ni ma sama kër dama koo soxla. Ma ne ko sa kër danga koo soxla? Mu ne ma ne waa dégg naa ko. Bi ma génnee boobu bi ma nee kii soxla may wër fii sama benn parent def ña nga ci am daal di ma kaay daal ma yëf ne am na sama doom ju nekkatul woon fii ci këram, damaa bëgg nga ñëw wax ak moom nga dëkk fa.
Ma daal di dem ña nga caa yóbbu ma, ma ne ko ah fii de baax na, am na sécurité, naa fi toog xaar fi Yàlla. Su ma mënee def fii bu dee ñaari néeg duñ ko raax sax ma dem dugg ca toog ci sama daaru dafa jaamu Yàlla ba Yàlla fekk ma ci la Yàlla def ma commencé bi sama benn ku ñu tuddee woon sama papa. Ba mu ko yëgee mu dem duy këram ga nekk lew na la jël ñaari kii sareet yi birigi perin yii la jël saase ko dikk ni ma sëy daa am. Jël 10 saaku ciment may ma. Ma dajalewaat 10,000, ma dëkka dajalewaat 7,000 jox ko ni ko jëndal ma ci kon ciment ak suuf.
Est-ce que daa nga ñaan ndimbal ci ñi nga xamante ni ñooy dimbalaateeg yooyu?
Déedéet. Daaw ma dem fenn. Xanaa ma am conférence, su ma amee conférence. Ah, su ma amoon conférence nii léeg-léeg autorité yi ku mel ni nu mu tuddati kii Elentine. Elentine ñëw nañ sama conférence. Kii ba tey Ndey Penda Seck. Jabari Idrissa. Su yëgaan sama soxna Njaay lay yabar rakkam. Dina ma jox, moo may jox ceeb ba nit ñi ay, ndax man bu ma tàntaan conférence bi 2 fan dinaa ko tànt. 2 fan lay élèves yi am mu dogg daj. Booba daara fii yëpp da daan fees, fii yëpp da daan fees. Kii Ndey Penda moo ma daan yónnee saaku ceeb. Saaku ceeb tamaate yónnee ma ko. Sama ndey daara it wax dëgg Yàlla lu nekk la cee def, muy aji faat faal mi dëkk bi dama ko ndeyre woon daara ji. Bu xale yi daan tari nii day indi siwoo sax daka daan jënd ak ay dikk di ko jox xale yi. Mu ngi dëkk fii ci Pereng.
Tey looy wax ñi nga xamante ni ñi ngi déglu Zik FM tey dimbali ñi nga xamante ni danoo soxla?
Ah, man de dama leen di ñaan rek te Yàlla tax. Maa ngi taxaw di jaakaar ci jaamu Yàlla yi ngir Yàlla jëm Rasulillah, ku ma ci mën a jàppale. Ndax sësuma ci kenn. Sama daara ji rek laa yaakaar. Ginnaaw lu ma am foo demuma dikk ma heure bu ma xëyee ci daara ji laa yendu ba ngoon ma dem tëdd. Ginnaaw yi ci sama koom la liy jógee ba ñu defal ma ci bii.
Daara yi danoo mel ni xale rek du fi nekk, gis nemmeeku nañ fi aussi ay mag.
Ay mag dañ fiy ñëw. Parce que ñii mag ñi ëpp nañu nii. Ndax ñoom tànt nañ fi ñaari yoon conférence, seen photo yaa nga ne ma dégg. Tànt nañ fi ñaari yoon conférence diggante fii ba fii ñu tànt ko ñu tari fi ñoom mag ñi. Ah, xale yu ndaw it wax dëgg Yàlla heure bu ñuy def conférence it ñoom it fii yëpp day fees dell. Alaaji Waat mosoon na ma enregistré conférence fii. Waaw, ndax maa ngi ñoom ñoo dëkkoon. Ñoo dëkkoon suñu.
Mag ñi ñoom bi ñuy ñëw am na lu ñu xam wala fii lañ jàngee lépp?
Kanti Mag ñi laaj leen ñu ngi nii.
Mag ñi.
Ñett loxo borom ñu ngi ni toog.
Am nañu fi commencé moom. Waaye am na tamit ñoo xam ne xamoon nañu comme man ku mel ni man bi may ñëw. Ah, commencé tàmbali woon naa. Mais bari na ci ñoo xam ne ñun bari nañ de, mag ñi bari nañu. Ñu bari lañu. Dëgg Yàlla dañuy conférence ci conférence bi rek la ñuy def. Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne fi lañ tàmbalee. Comme gis nga kii kayam la yor moom day tàmbali. Mais daa négligé daaw jëg ba rek ñu fi. Mais mënut a fexe ba passé kay.
Kii moom mu ngi ne kay yaayam fi la jàngee anam Ablaye.
Sama doom fi lay
Ay njabootam yëpp fi lañ jàngee, doomam fi la wàccee Alxuraan ndax parce que Ibrahima nga ne wàcc na.
Romb na Yaasin sax.
Daara ji bi ma ciy dikk sax man ñu bari dañ ma wax naa ma yaa sëy.